Sant ak gërëm peuple sénégalais bi yépp, sant ak gërëm population yépp ci seen taxawaay, ci seen mat, ci seen dal, ci seen def seen warugar. Li leen war lépp def nañ ko ci wàllu taxawaay ak ci wàllu pas-pas. Wane nañu it ne changement lañu bëgg, feeñal nañ ko. Jox nañ ñu it ndam lu kenn laam-laameewul, ndam loo xam ni nag ñii fi nekk dañoo taxaw ci foqar ci ko ci kaw mat ak ci bañ tuur deretu Sénégal. Déggu leen benn yëngu-yëngu bu bàyyi ko ci ñun, te loolu suñu responsabilité la, suñu mat la. Wante li mu laaj lépp ci taxawaay ak ci pas-pas, dinañu ko doxal, bokk ko diisoo, bokk ko taxawee, pour que li nga xam ni lii peuple sénégalais am na ko ci wàllu démocratie, am na ko ci wàllu tabax réew moo xam ni justice bi day mat sëkk, boobu taxawaay fas nañu ko yéene am. Ñu wax ni ngërëm li ak cant li ñoo ngi koy jagleel d'abord ci sama turu bopp ak turu leader yi nekk ci coalition bi yépp, peuple sénégalais bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Ku ci nekk la nga def ci effort, la nga def ci sacrifice, yëg nañ ko. Muy chauffeur yi àndoon ak ñun di dawal, muy sécurité bi, muy journaliste yi nga xam ni ay jàmbur lañu sax, yoo xam ni seeni organe ñoo leen boole woon ak ñun pour ñu couvrir campagne électorale bi. Lépp lu ñu dund ci àll bi, dund nañu ko ñun te onkuñu benn yoon. Ñooñu ñëpp amel nañu leen ngërëm. Di gërëm bu baax suñu jigéen ñi ak jeunesse bi. Di ñaawlu itam bunduxataal bi nga xam ni bunduxataal nañu leen ko, jàpp ci ñoo xam ni ñi defuñu woon lu dul feeñal seen metit ak seen naqar ci li nga xam ni lii foqarti nañ ko seen ndam. Di wax ne am na ba tey ci ñoom ñoo xam ni ñoo ngi ci kaso bi, ñuy wax ne ñooñu nañu leen bàyyi ci li mu gën a gaawe. Wax ni itam ci suñu jataay bi suñu mbokk, suñu xarit Khalifa Ababacar Sall teewu fi. Ñu ngi wax ci pas-pas ne ñoo ngi exiger ñu libéré ko ci nu mu gën a gaawe. Di wax ni lépp loo xam ni lii aar suñu démocratie, aar suñu réew, ba nga xam ni cër bi ko Yàlla joxoon ci àddina bi ci wàllu démocratie ak ci wàllu avancement, àddina bi yépp nawoon nañ ko, te lii xew ci Sénégal nekk recul bu kenn mënula natt, loolu boobu cër suñu réew amaat ko. Wax ni itam coalition bi mu ngi defar livre blanc boo xam ni dana ci xayma, feeñal ci lépp li nga xam ni lii ay ñaawteef la ak ay pexe pour foqar ci nguur gi bañ a def li nga xam ni lii moom la askan wi bëgg. Di wax ne daal ñoo ngi yeesal suñu pas-pas, di yeesal suñu taxawaay, lépp loo xam ni lii laaj na ko pour que volonté changement bi peuple sénégalais bi am te exprimer ko, ñu taxawu ko, démocratie bi itam ñu taxawu ko ba dara bañ cee xajam. Loolu moo doon sababu jataay bi. Di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay. Jërë ngeen jëf.
Merci.